بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
ربي يا أحمد على محمد عليه خير الصلوات صمدي. ربي يا أحمد على محمد عليه خير الصلوات.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Daleen ak jàmm ci magal-touba.org, di site bi nga xam ne ni mboolem commission bi saytu lépp lu jëm ci wàllu information ci biir dëkk bu sell bi di Touba ñoo leen ko jagleel ngir waajal lépp lu jëm ci bis ba nga xam ne nii ca la ñuy fàttaliku tukkib Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba ci biir géej gi.
Xibaar yu aju ci wàccaayu màggal gi atum 2010.
La ca gën a fés, gannaaw ba ñu duggee benn fan ci weeru safar, kàddu ya bàyyi ko ci xalif général kullu murit ngir jëm ci woote bis bi nga xam ne nii ca la ñuy fàttaliku tukkib Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba ci biir géej gi. Mboolem taalibe yi nag jot nañu ndigal ci kilifa gu tedd gi ngir waajal lépp lu jëm ci wàllu cet ak cellal ci biir dëkk bu sell bi di Touba ba mën a dalal lépp lu jëm ci wàllu gan ñi. Ñoom kilifa diine yi nag am na kàddu ñu yëkkati ngir ñaax mboolem taalibe yi ñu gën a farlu ci liggéey boobule, am tamit lenn ci njariñ yoo xam ne ni baaxe nañ ñu ko ci liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba. Dinañ ci dikkaat ak yéen ci nu mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. Benn fan ci weeru safar, kilifa yi taamu ko bu dëppoo itam ak bis ba nga xam ne ni ca la ñuy fàttaliku Serigne Jili Gànnaar, di kenn ci njabootug Mamor Jaara Mbàkke. Lu jëm ci wàllu dundalinu bis boobu la itam danañ ci dikkaat ak yéen ci nu mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. Daañu dem ba Poroxaan ni ki tey ji itam di benn fan ci weeru safar, ca la woon bis ba nga xam ne ni ca la ñu doon teg xeeru jumaa ja nga xam ne ni moom la ñu fa xamee ca Poroxaan, di jumaa ju sell ja nga xam ne ni xalif général kullu murit ànd na ak mboolem kilifa diine yi ni ki tey ji kon teg xeeru jumaa jooju la ngir yeesalaat liggéey ba. Lu jëm ci wàllu dayo bi nga xam ne ni dëkk boobu le am na ko, moom Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacké Falilou moo ñu koy leeral. Danañ ci dikkaat ak yéen ci nu mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. Ba tey li nga xam ne nii moom moo soxal màggalu Touba, université safar di jataay boo xam ne nii dañu leen koy amal li itam bis bu set ci biir dëkk bu sell bi di Touba. Mboolem kilifa diine yi niki tey ji dundal nañu boobule bis ci teewaayu Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadir ma nga xam ne nii moom moo doon def waxtaan wa. Lu jëm ci njariñul bis boobule ak ni nga xam ni noonu lañu ko fas yéene tërale fii ñuy àgg ci màggalu Touba, loolu itam danañ ci dikkaat ak yéen ci nu mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. Mbokk yi, kon lii moo nar a nekk ponk yi nga xam ne nii moom lañu leen fas yéene faram-fàcceel kon niki tey jii di benn fan ci weeru safar ci biir dëkk bu sell bi di Touba. Bu ngeen taaxee la tuuti ñu mën leen ko faram-fàcceel.
Xibaar yi ak seen mbokkum taalibe Serigne Mor Joxaane.
Ni ñu leen ko waxee woon ci ndorteel yi, benn fan ci weeru safar, xalif général kullu murid Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacké Falilou yëkkati na ay kàddu ngir rek soññ askan wi ci bis bi nga xam ne nii ci la ñuy fàttaliku tukkib Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ci biir géej gi. Moom ku tedd ki nag, gannaaw kàddu yooyu nga xam ni yëkkati na ko, jox na ndigal itam mboolem taalibe yi ngir rek ñu yëngatu ci wàllu cet ak cellal ci biir dëkk bu sell bi di Touba ba mën a waajal nag lépp lu jëm ci bis boobu nga xam ne ni jàpp nañ ko 3 fan ci weeru février bi ñu dëgmal. Ci kaw loolu nag, ki nga xam ne ni moom moo di Serigne Cheikh Abdou Latif, bokk ci kilifa yi saytu lépp lu jëm ci commission d'organisation boobu le di saytu lépp lu jëm ci wàllu mbale mi ci biir dëkk bu sell bi di Touba, am na nag ay kàddu yu mu yëkkati, ñu teewlu ko ci micro Cheikh Jili Mbacké.
Liggéey bi tàmbale na nii lañ ko wootee woon. Wax dëgg Yàlla itam ñu ngi rafet njort bu baax ndax nit ñi wis matériel yi itam mi ngi am. Li ci nekk nag sàkk nañ ci nu mën a dolli ko mu dolli ko ni ndax liggéey bi moo yaatu, moo rëy. Kon nag dañuy gën a soññeewaat rek ci ñi ñuy abal matériel yi. Koo xam ne ki am nga lu mën a jëm jàpp ci liggéey bi te ñëwagul, ñëw ñu xam ne ñu ngi koy soxla bu baax. Ñu ne war a abal oto te egg itam ñu ngi leen di soññ bu baax oto yooyu ñëw, ndax lépp liggéey bi tàmbali na. Jëwriñ ñi tasaaroo nañ, kenn ku ne yaa ngi taxaw fañ la taxaw loo. Mbooloo mi ñu ngi génn, waaye nañ gën a génn, jumtukaay yi dolli ko. Chauffeur yi bu ñu ñëwee dañuy présenté wu, jël numéro oto bi sëñ Xaadim Mbàkke enregistré ko, ba noppee ñu jox ko chef de zone bi, chef de zone teg ci convoyeur, ñu jox ko moom dem jëli gasoil liggéey yoon woowu ñu ngi ci nag ñu ko.
Gannaaw loolu itam, gannaaw ba ñu lëkkale seen doole ak ñi nga xam ne nii ñoom ñooy saytu lépp lu jëm ci këru cet gi di service d'hygiène, ñoom kilifa yooyu nag teg nañu tànk ci biir dëkk bu sell bi di Touba ngir rek sottante xalaat ak kilifa yi ci lépp loo xam ne nii ay pexe la yu ñu fas yéene jël ba aar askan wi ci bépp xeetu jàngoro boo xam ne nii ñàkk a cet moom moo koy andi. Ñu teewlu nag kilifa gi nga xam ne nii moom moo jiite woon service d'hygiène ci jokko bu mu seq Murid Mbay.
Jëf ñun waa service d'hygiène moom ñu ngi fi depuis une semaine léegi. Ñu ngi fi indi lu mat 150 nit ñuy liggéey ci màggal bi. Dañuy traité kër yi. Dañuy topp ñi nga xam ni ñooy dindi mbalit mi. Dañuy saytu ndox mi.
Dañuy xoolit ñi nga xam ni ñooy jaay ñam, parce que ñam wi dafa war a sell. Waaw, ci noonu lañ nekk et puis dañuy def aussi ay sensibilisation pour gën a yee nit ñi, ñu gën a farlu ci set ak setal.
Bu ñu jógee foofule, dañuy desandi ba tey ci biir dëkk bu sell bi di Touba. Njabootug Maam Cheikh Ibrahima Fall am ci taxawaay bu ràññiku lool ci bis boobu nga xam ne ni cet la ak celal, bàyyi ko ci ndigal lu tukkee ci xalif général kullu murit. Ci kaw loolu nag na lu mu ci dénk Serigne Abdou Baxé Dia, ñu teewlu ko.
Sant di leen gërëm baax ci seen taxawaay, di xamal la mbooloo mépp nag, mboolem yaakaar Sëñ Tuubaa, xam ne liggéey bii liggéey boo xam ne ñu sañal tey ëllëg la. Bëgg na duñu rek tax sëñ bi ñu ko liggéeyloo. Waaye sëñ bi nag waxul borom kër yi, waxul borom oto yi, waxul borom sareet yi, borom benn yi, commerçant yi, sàmmkat yi, baykat yi, ku yaakaar Sëñ Tuubaa la wax. Loolu nag day mel ni moom danga moo ca génn mbaa sëñ sax moo ci biir, waaye nag moom mën na mel ni moo ci war a génn. Waaye ku du Alaaji Baara war ngaa génn tey jii ba taxaw ci mbedd ñu seen la yaa ngi ci ndigal li. Ku du Alaaji Baara rek te war ngaa génn tey ba ñuy gis la ñu xam ne yaa ngi ci ndigal Sëñ Tuubaa li. Te Sëñ Tuubaa nag yor lu muy maye, lu muy jaay la yor. Jaay nag ku jënd yaa moom. Ndigal li nag ñu ngi mel ñam ñu togg mu di la xeeñ, waaye muy xet ga rek, xet ga du la jëriñ dara, da ngay lekk ci ñam jëriñoo ko mu jëriñ la. Kon nag ñoo ngi woo ku yaakaar Sëñ Tuubaa, rawatina yaakaar Sëñ Raay Fall gépp, rawatina yaakaar Sëñ Modou Aminta, ñëw leen wuy si Sëñ Tuubaa ci ndigalam li nga xam ne njëriñ tey ëllëg la.
Bu ñu jógee foofule ba tey, dañuy desandi ci benn fan ci weeru safar. Dañu naan diis nag dem ba kër Mamor Jaara Mbàkke magi mag. Foofule nag bis ba nga xam ne nii ca la ñu doon fàttaliku Serigne Jiiri Gànnaar, di kenn ci njabootug Serigne Mor Soxna moom Mamor, Serigne Mamor Jaara. Niki tey jii kon la ñu ko doon amal ci teewaay ki nga xam ne ni moom moo di xalifaam Serigne Mamor Mbàkke xam sa diine. Amal nañu fa njàngum alxuraan, xasaayiti Serigne Touba ak bépp xeetu ñaan boo xam ne nii ab julit baaxoo na ko def. Bis boobu nag nga xam ne nii bisu bëccëg la woon, terewul itam ki nga xam ne ni moom moo di xalifa Serigne Jili Gànnaar am na kàddu yu mu dénk ñi nga xam ne ni ñoom ñoo di taskati xibaar yi. Ñu teewlu Serigne Mamor Mbàkke xam sa diine.
Ni nga ko waxee, bis bii nag bis la boo xam ne dañu ko taxawal ngir teeroo ko bis ba ca kanam, ànd ko rajo Lamp Fall FM 97.4 ak 101.7, tàmbale ci seen Yàlla yi con mii di njiit li ak personnel bépp. Cosaanul bis bi ci ñoom la tàmbalee. Bi nga xamee ne rajo bi samp na sosu te liggéeyal Sëriñ Tuubaa képp tax koo jóg, ñu di ci liggéeyal sëriñ bi guddi ak bëccëg. Rajo bi tëral ne saa bu weeru màggal teroo, mboolem waxtaan wuy jib ci rajo bi ci Sëriñ Tuubaa rek lañ koy jëmale ba keru bis bi weesu. Màggal gi nga xam ne moo fi njëkk a fekk rajo bi, weeru màggal wi fi njëkk a fekk 2003. 2003 boobu ci kasu ca rajo ba bi nga xamee ne weeru safaru yi teru na nag, ñu ne bis bi ñuy njëkk a def muy émission biñ ci njëkk a ubbi, ubbee ko waxtaan Sëriñ Tuubaa yi, ñu ne yow lañ koy jagleel, sa kër lañ ko defe si. Loolu ñëw fii def fi ay débat ci guddi gi. Keroog waxuñ ko kenn sax, waaye kër gi daa fees dell. Ñu ne gannaaw demee ne nii, kon bu ñëwatee rek ñu gën koo fonk, gën koo màggal. Loolu mooy cosaanu bis bii. Ca déwén suñu waajal ko, defe ko noonu, def ci ay waxtaan yu am solo, ndax boo ci biir kër gi la woon, xëju ci kër gi, ñu génn ko ci mbedd mi. Loolay doo baag si fii nu toll. Kon julluñ ci leen lu weesu sant Serigne Touba, sant ko moom ci boppam, waaye santale ko Yàlla it nag. Ndax dañuy wax ne ñun màggaluñ moom dafa wax ne bisu 18 li doon wëcc boromam lépp ci la ko am. Ba tax ne képp koo xam ne mbégam sa mbég la, bu bis ba ak seetee na nga ko ci santale Yàlla. Ñun nañu di ko tàmbalee ci njëlbéenu weer wi, di sant weer wi yëpp.